J moins 9, lu waaye doon lijjanti moom bee boobu gaaw. Boo amagul visa bee boo nga waajal. Sunu gaynde nag tey la ñuy xam seen liste bi.
Waaw, kon jàppal na nag 10 heures kon si la nag Aliou Cissé fas yéene jàkkaarloog nag taskatu xibaar yi ngir nag dikk ci 26eelu gaynde yi nga xam ne nag ñoo fas yéene kon teewal Sénégal foofu ca Qatar. Mu nekk nag choix bu am solo boo xam ne Aliou Cissé kon tey jii nag dina ko amal. Ndaam sax nag ñu bëri nag ñoo ngi amal ay interrogation ci présence su kon kii di Sadio Mané ci liste Aliou Cissé boobu. Lu ci mënti am daal, kenn ci nekk ci fédération bi en tout cas moom daal xam na ne daal kii di Sadio Mané nag dina teew bu baax a baax ci liste ko gaynde ak Aliou Cissé yooyu le kàddu nag moo ngi ko yëkkati woon dénk ko kuréel gii di AFP. Kon ñu jàpp ne participation Sadio Mané en tout cas lu nag yenu maanaa la. Naam sax ne nag dafa am blessure ci péroné bi. Ñu jàpp ne sax Coupe du monde Qatar 2022 dinañ ko door ni ki 20 fan ci weerum novembre gi ñu nekk ba 18 fan ci weerum décembre. Sénégal nag ci groupe H bi la nekk, fas yéene ci ànd ak Qatar mi nga xam ne moo dalal xew mi ak ñii di waa Pays-Bas ak Équateur. Sénégal sax matcham bu njëkk seen diggante nag ak Pays-Bas lay doon. Loolu nag ni ki lundi 21 novembre lay doon. Kon ñu jàpp ne kon ci kanam tuuti sax boobu la nag publication liste ak Aliou Cissé dinañ ko mën a am en direct sur la Sen TV ak Zik FM, lépp rek ngir ñu mën a xam 26 joueurs yi fas yéene teew kon foofu ca Qatar ngir représenter Sénégal foofu ci boobule compétition.
Ñu waxtaan équipe nationale bu Sénégal, Aliou Cissé prolongé nañu contrat am ba 2024.
Waaw, démb sax la nag boobule prolongation nag ñu doon ko amal ci teewaayu ministre des sports di Yankhoba Diattara mi nga xam ne moom nag moo signé ab avenant ngir nag xoolaat tamit salaire Aliou Cissé, ñu yokkaat ko, yokkaat tamit contrat am ba nag 2024. En tout cas lu ci mënti am daal, boobule nag signature ci teewaayu kon président fédération sénégalaise bu football la woon di maître Augustin Senghor ak gay coach bi di Aliou Cissé. Ci noonu sax Yankhoba Diattara di nag dikkaat bu baax a baax tey jile yan nag moo nar a nekk mission Aliou Cissé ngir nag mu amal tamit participation bu mucc ayib ci Coupe du monde bi, ni ki noonu tamit ca CAN Côte d'Ivoire 2023 Sénégal tamit mun a défendre titre bu baax a baax. En tout cas lu ci mënti am daal, Aliou Cissé moo ngi rafetlu yokk gi nga xam ne yokk nañ ko contrat am, te xamal ne nag dina def kéem kàttanam ba Sénégal amal nag compétition bu mucc ayib, def sax lu gën que ñoom lu ñu defoon ci atum 2002, demoon ba ca quart de finale ya.
Ñu waxtaanee kon football, cinquième journée Ligue 1 Sénégal ak nag derby bi nga xam ne classique la ñu ko woowee, Dakar entre US Gorée ak Jaraaf.
Waaw.
Samedi ah.
Samedi la kon ëllëg foofu ca stade bu Iba Mar Diop, 16h30 la. Kon nag Dakar bu Jaraaf bu Ndakaaru ak US Gorée ñoo fas yéene laale. Mu nar a nekk nag comme ni ñu koy waxee derby classique ci gox bi di Ndakaaru. Kon jàppal ne sax US Gorée gannaaw nag ba mu génnee ci ndam lu am solo bi nga xam ne amoon na ko ci ñeenteelu bëccëg bi daanoon Tëngéej FC. Kon tey jile US Gorée mbébétam mooy nag def kéem kattanam ba nag tegwaat fu mu tegoon seen diggante ak ñi di waa Jaraaf. Naam sax nag gis nañu nag boobu la jongante du yomb bu ñu sukkandikoo seen défenseur bi di Omar Ngalla Ndoye. Ñu teewlu ay kàddoom ak kii di El Hadj Diène.
Contre Jaraaf ñu ngi koy préparé comme ni ñu doon préparé yeneen match yëpp. Coach yi ñu ngi leen di déglu, ñu ngi def travail bu remarquable, ñu ngi liggéey daal. Incha Allah ñu ngi yaakaar nañ ne incha Allah bu ñu ñëwee dinañ football, def suñu football, Yàlla dinañu may ndam. Mooy que coach yi lu ñuy travailler mooy toujours nañu nekk au top rek. Waaw, ñu bañ a comme gagné nañ Tëngéej, ñu bañ a am euphorie. Jaraaf équipe bu mag la, ñu respecté ko. Xam naa ne année bii moom dina wuteeg yi passé quoi, incha Allah. Boo seetluwee hivernal bu ñu def Gorée lañ ko defee te travaillé nañ lu bëri, te incha Allah gars yi ren dinañ gis beneen équipe bu Gorée quoi, man loolu laa yaakaar. Ah, coach bi lu mu yokk si ñun bëri na parce que moom travailleur la, liggéeykat la, ba pare dafa gëm boppam, te loolu boo ko inculqué say joueurs rek après day dem quoi, mayonnaise bi day jël.
Mu nekkoon kon Omar Ngalla Ndoye. Yooyu la kàddu moo ngi ko yëkkati kon ni ki démb bañ doon amal nag conférence de presse d'avant match ngir nag lu soxal match phare fas yéene dox seen diggante ak kon ñii di waa Jaraaf bu Ndakaaru. Beneen choc ci cinquième journée bi dinañ nag dox ci diggante leader bi Tëngéej FC am 9 poñ, kon fas yéene nag laale ak ñii di waa Jàmbaar bu Saly nekk si juróomeelu place bi am 6 poñ. Lanterne rouge bi di CNEPS Excellence bu Thiès day dem ca Diourbel fas yéene fa nag défier ñii di waa Sonacos ci stade Ely Manel Fall. Ba tey ci samedi bi 16h30 stade de Mbour ak Génération Foot la ca Caroline Faye. Ñu fas yéene nag ndar kepp juróomeelu bëccëg bi kon niki dimanche ci diggante Guédiawaye ak AS Douane, AS Pikine di dalal Linguère bu Saint-Louis, Casa Sports ak Dakar Sacré-Cœur ca Ziguinchor la ci diggante foofu ci stade Aline Sitoé Diatta.
Ñu waxtaanee Coupe d'Afrique wàllum handball jigéen ñi, Côte d'Ivoire Sénégal tey jii si ngoon.
Waaw, Sénégal nag gannaaw ba mu dooree compétition bi ak ndam lu yaa seen diggante ak Madagascar 40-9. Kon jàpp ne tey jii la nag bu 18 heures jotee foofu ca Dakar Arena si lañ nag fas yéene laale ak kon ñii di waa Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire sax di fàttali ni ñoom seen jongante bu njëkk nag dañoo daan woon seen kanamu ci kanamu kon Cameroun. Ba tax na ñoom tamit dañoo bëgg nag def seen kéem kattan ngir dellu soit ci bile compétition. Te Sénégal nag tey jile kon bu daanee Côte d'Ivoire da koy permettre mu qualifier directement kon ca quart de finale ga, xaarandi nag match gu mujj fas yéene dox seen diggante ak Cameroun. Cameroun googule sax 19 12 heures moo ci dalal ñi di waa Madagascar. Ni ki démb nag poule A bi ñoom jot nañu nag amal seen ay jongante ci première journée bi. République démocratique bu Congo moom dafa daan Cap Vert 27-19. Angola mi nga xam ne nag moo yor raaya gi tamit door na ko ak ndam seen diggante ak Algérie la 29-17. Kon Mame Mbaye di fàttali nag kon ci kanam tuuti 10 heures la Aliou Cissé fas yéene nag joxe liste 21 joueurs yi nga xam ne ñoo fas yéene nag teewal Sénégal ca Coupe du monde bi nga xam ne kon dinañ ko door ni ki nag le 20 ba le 18 décembre. Sénégal fas yéene amal nag match bu njëkk le 21 seen diggante ak Angola la. Boobu la sax point de presse dinañ ko am nag en direct sur la Sen TV ak Zik FM. Jaajëf sama waa ji.
Dara du leen ci 89.7 Zik FM ak ñi nga xam ne ñooy desk sport bi, Pape Manta Mboup, président Lamine Gueye, Sadio Bibouka ba ci Soxna Fall.
Incha Allah.
Donc dara du leen ci jaajëf borom jam si teex Dugar Pape Manta Mboup. Ñu jàll ci pàcc mujj bi li yéene kay xëy fësal lay doon ndax Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa dañu ne woon day bu dégg yàqoo maa fe dootul neex. Tribune yéene kaay ne ma waaye bu poñ sa yàqoo nag diggante gi Idrissa Seck ak président Macky Sall nañ ko wax daanaka jeex na. Clash bi daal seen diggante daanaka kenn mënu ci dara. Yéene kaay bi dee média bi ne ma seen diggante bu doonub sëy la daanaka ñaan baat am na ci de, maye ak ñàkk maye daal moo ci am, waaye daal am na ci diggante bi koo xam ni daal nee na mënta ànd ak moroomam. Coow li mooy leen moo leen jotale. Tribune yéene kaay ne ma xanaa ambition. Ah, Idrissa Seck day topp Macky di dardari rek. Am na lenn loo xam ne Idrissa Seck bëggal na ko boppam. Yéene kaay bi ne ma boo déggee ma ni la clash bi mënta ñàkk fii ak 2024, lu gémmiñ mënta wax xel a koy dox cey 2024 bàjjo bi. Yéene kaay bi ne ma du fi fekk ak mburoog soow, dana fekk poñ sa bi daal di fuur fa yàllaahu ku koy jëfandikoo xam. Tribune ne en tout cas la ma xam te mu leer moom moo di diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall moom jeex na abana. Le Quotidien daal di may xamal ne en tout cas waa APR de seen lañ ci wi moom bawun ko kenn sàq mi mu jàll rek. Président Macky Sall ci nii mbaa ci nee day doon candidat. Mbaye Ndiaye directeur bu structure bu APR daal di xam ne ci yéenekaay bi ne moom président Macky Sall ci boppam Sall ngaari lam tooro mooy sunu candidat 2024. Obligation la moom président dañoo wañ loxoom na déglu parti bi la ñu wax mu daal di koy jëfee. Amul benn plan B, amul plan C, amul plan X. Sunu plan benn la te mooy président Macky Sall te kon mooy sunu candidat 2024. Mbaadu troisième mandat ngeen di waajal. En tout cas moom Sall ngaari bu dee bañ naag ba gën a day dawul yoole ci noggatuñu, dawul yoole it ci nappaaje ñu, waaye dawu ci yoole it ci dóor ñu ban ñuy toggali xewer. Buñ sukkandikoo ci Ousmane Sonko li mu wax ci Le Témoin yéene kaay xamle na moom jiital Pastef ne président Macky Sall day daal dinay jébbal siège yu état major bu gendarmerie ba nekk ca centre ville benn jaaykatu arme israélien bu ñuy wooyee Gabi Perez. Ñoom Perez ñooñee daanaka luy suuf fii ci Sénégal ci Ndakaaru jël nañ ko lebal nag président Macky Sall en retour 196 milliards yoo xam ne lépp lépp président Macky Sall ngànnaay la koy jëndee. Tribune yéene kaay ne ko tegal foofu sa loxo maa ngi ñëw. Booba suufas géeja waaye ma ngay jeex ñuy tongtongee lotissement bay di sëy du yokk ay parcelles sa cité Ndiobène. Daanaka askanu géeja waay ci nen la ñu toog ndax seen suuf ma ngay jeex. Yéene kaayub dee média bi ne ma waxalit ca Papa Alé Niang jëlee nañu ko Rëbës yóbbu kasob Sébikotane. Les Échos yéene kaay ne ay avocat am kay ña nga yuuxu nee ñu nag dañoo bëgg gàntal leen ci gis Papa Alé Niang yomb ci ñoom. Source a daal di may xamal ne boobu day taskatu xibaar yi ngemb nañu takku nañu doonu benn sayub naanaa fas yéene nag defante nguur gi ci jàpp Papa Alé Niang mii. Mamadou Thior bu kore daal di xamle ni su ma doon Papa Alé Niang it la mu def laay def rek. Kenn mënta xalaat gannaaw 2004 la amoon ci réew mi, 18 at amati ci mim réew ñuy jàpp ay taskatu xibaar di tëj. Am nay information yoo xam ne dëgg la bu dee dafa sensible mën nga koo denc, waaye nag tuñ tuñal yi ñuy def taskatu xibaar yi moo war a dakk. Libération yéene kaay ne ma association de presse yi niki tey aljuma daañu génn ci mbedd mi. Ibrahima Lissa Faye ne bés bu yàlla sàkk daañu amalub action. Le vrai journal ne coow li mooy.
Mooy xanaa Papa Alé Niang la nguur gi bëgg def naguk saraxam. Waaye nag dëgg-dëgg moom Ousmane Sonko ci boppam moo njëkk yor rapport d'enquête interne bu gendarmerie gi te moo ko njëkk wane. Tey Ousmane Sonko mi ngi ci biti, Papa Alé Niang ma ñu yàpp jël dugal ci kaso du yoon. Moom Sonko, Libération yéene kaay xamal ma ni la mu waxoon ci plainte Serigne Bassirou Gueye def na ko. Critique yéene kaay ne ma moom Ousmane Sonko dey xamle na ni président Macky Sall nag ab listam la yor, liste goo xam ni ñamu war a tàbbal kaso ca la ñu nekk ñoom ñëpp. Ousmane Sonko ne ay taskatu xibaaran ci, ay politiciens ñoo ca jiitu ak yeneen ak yeneen. Ousmane ne métier boo làmb ci réewum Sénégal, président Macky Sall am na yéen a jàpp fa ñenn ñi. 24 heures yéen kaay daal di may xamal ne Ousmane Sonko yi daal dinay xamle ni daanaka suufuk Sénégal léegi mu jeex te kenn du ko jeexal ku dul président Macky Sall. Sud Quotidien daal di xamle ni Ousmane Sonko day ca mu nekkoon ci wili pande président Macky Sall ak waxal ko ay jëfam yu ñaaw ci réew mi jógu ca. Omar Sow, conseiller spécial bu président Macky Sall, ci Turbine yéen kaay mel ni ko daan kon Ousmane Sonko ndax yow mën nga noo may saa si tembe nag xam nga ni ñu bëri gëmatuñ la ndax njombe nga xam ni def nga ko, askan wi ñu bëri déglootuñ la, moo tax nag ngay tuñ tuñal Serigne Bassirou Gueye nii. Coow li mooy lan la waxoon def ko, dangaa lànk ngir satal sa bopp wala it dugal sa bopp muy test ADN bi. Tey jii nga xam ni askan wi xam nan la ngay ruumandaat, nga bëgg fee génn yeneen i coow, duñu ko nangu. Manipulation bi nga nekkee nanga ko ba. Omar ay wax de. Omar ni ci état de droit la ñu nekk. Kàddu Ousmane Sonko yi na dakk, na dakkal procès bi nga xam ni bëgg na koo yeexal. Bu nekkee dafa am ay preuve ne taxewu ci laalewu ci, na ko génnee mooy dëgg. Sud Quotidien na ma boobu day président Macky Sall ma ngay naqar lu ñaawteef yi nga xam ne ak métit ña ngi koy teg soxna yi. L'Indépendant yéene kaay ne président Macky Sall kay sàkku gëni sàkku soxna yi ak xale yu jigéen yu ndaw yi la ne na dakk. Tribune yéene kaay na ma boobu ca l'hôpital principal ña ngay sàkku nag demuk directeur ba. Le Témoin yéene kaay na ma campagne bi nga xam ne jagleelun ko lenn lu dul njaayum gerte gi. Baykat yi nee ñu 55 yi nga xam ne moom la nguur gi proposé nanguwuñ ko, duñu ko def tey, duñu ko def ëllëg. L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne or wi day saa si tembe boo moytul dina andi gën ak jiixi jaaxa ci réewum Sénégal. Ay milliards la ñuy dugal ci or bi, waxtu woowu ñay dëkkee ca tund ya dund ñàkk goo xam ni maar day taali. Birahim Seck daal di xamle ni injustice bi nga xam ne génnee nañ ko bëccëg ndara kàmm, boo moytul nag mën naa andi ñàkk dal ca fa ñuy génnee or wi. Moom njiitum réew mi président Macky Sall sàkku ci premier ministre mu daal di liggéey compagnie yi ngir nag dëgg-dëgg leeraange daal di cay am. L'info yéene kaay ne compagnie bii di Air Sénégal wax ci jotulam bu mu waroon def ay vol direct, léegi ay escale la koy def di dagg-daggee askan wi seenug dem ak dikk. Nan ci wax bés bi le jour daal di xamle ni Qatar it lu ñu war a wax la de, ndax nag équipe nationale bu réewum Sénégal 100 boo jël 60 ña nga wéeru ca Sadio Mané. Sadio Mané ci boppam 20 but ak 7 dugal na ko ci équipe bi, 10 passe ak 5 yoo xam ni tax na but am mu dugal ko ci Aliou Cissé. Tey jii la ñuy xamal sunu liste gaynde yi. Laataa lool Tribune Sport daal di may xamal ne Aliou Cissé day ciy mbégte la koy defee, tex tex maree ndax yokkal nañ ko salaire am. Bés bi le jour ne ma 22 million ak xaaj moom lay fayeeku moom Aliou Cissé. Tribune yéene kaay ne ma jeexal ak man ma xamal la njombe la am ca jokkul njëwrin ca Kébémer. Ataaya lan doon naan wër gaz wa, ca la gaz wa daal di kalaatee seen kaw, ñetti nit daal di cay ñàkk seen bakkan daar daar, bokk na ci ñoom ab liir boo xam ne da doon nàmp. Ak lu mën a am mbokk yi, nañuy fagaru tey ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Jaajëf Mantulaay Cubbandooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu kaa ndar keppe pàcc bu njëkk bi jëm seen matinal. Kon nag fi lañu si yem ak.